Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci altine gi yem ak 22 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ga ñu yëkkati waat ca ndajem waxtaan wa njiitu réew mi Macky Sall woowoon na 82 député ya ñu fal ci législative yi. Mbirum góor jigéen ga ñu doon tudd Amadou Anne bu seen Petit Gallé, daañu leen dikkal ci leeral ya mu ca jox sunu ay naataango. Danañu leen faram fàcceel kàddu ya Pierre Goudiaby Atepa yëkkati jëmale ci njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko ak njiitu réew mi Macky Sall. Modou Lo itam daal dinay ngénte doomam ca États-Unis. Ci tàggat yaram gi lay doon mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne, ngeen taaxilu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. 82 député wu Benno Bokk Yaakaar ya ñu fal ci législative bi, njiitu réew mi Macky Sall dalal na leen gaaw gi weesu ca palais ba. Ndaje ma def na 10 waxtu, bokk na ci sujet ya ñu waxtaanee élection législative yi, installation wu rek 14e législature gi, formation wu nguur gu bees gi, waaye itam coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ministre maire Kaffrine gi di Abdoulaye Seydou Sow ak Farba Ngom ñoo ko fa yëkkati. La ñu bëgg moo di rek ñu andi ay leeral ci tuumaay viol ak menace de mort ya ñuy teg ci ndodd di njiital kuréelu Pastef gi. Farba Ngom nee na faaw mbir yi leer, ña fa rek moom sax dañu ko war a encourager ngir mu dem wuy ji yoon ngir candidature am mën a jaax yoon. Abdoulaye Sow ni rek duñu nangu seen nawle bi di directeur COUD bi nekk ci loxo yoon ngir ay mbiru viol, ki di Ousmane Sonko nekk ci biti di doxi soxlaam. Benn waay moo attaqué consulat wu Sénégal ca Paris gaaw gi weesu ay boori 13 heures, police française bi ñoo ko jàppoon. Consul général Sénégal bi Amadou Diallo jébbalagul plainte ndax nee na dafa bëgg a xam ci njëlbeen ay motivation wu kookee nga xam ne rek titre de séjour am ca France expiré na ci atum 2019. Amadou Diallo di xamal sunu naataango yu L'Observateur ne waajaa ngi am 42 at, ci camionnette gu weex la fa yegsee, wàcce àndaale rek ay jumtukaayam, mu yéeg ngir toj karo ya ca buntu consulat ga. Nee na jot na leen toj, waaye daal dafa amoon grille de protection bu tax mënuloon sori. Mu wàccaat fexe ba ubbi buntu consulat ba, dugg jël yoonu couloir ba jëm ca bureau yu personnel ga. Marteau la jël doon dajji porte double vitrage ga, waaye daal antuwul. Mu wiññeeku wut corde di jéem a yéeg premier étage. Foofu nag mu toj vitre fenêtre ba. Mu amaatoon geneen grille de protection en fer. Deuxième agent wu consulat ga moo génn rek ni ko na wàcc, daal di woo police. Ba mu wàccee nag la ñu ko téye, dugal ko ci woto police bi. Consul bi di woyal naan ma nga yoroon ay paaka, ay marteau ki si fekk nañu it ci moom kopparuk 1100 euros. Toog nañu diir gisuñu ko ci écran yi, moom Ibrahima Badiane mi ñu gën a xam ci Iran Ndaw daal dinay nag delseek jàmm ni ko ñëpp bëggee woon. Kilifa gi dafa feebaroon, waaye léegi nag tane na bu baax a baax. Nee nañu nag Macky Sall ak Marième Faye Sall ñoo ko jëloon en charge, évacué ko ci réewu Tugal ngir mu faju. La mu delsi nag mbégte la ci askan wi yëpp, rawatina ay njegeñaaleem. Ginnaaw ba mu jógee Touba, Gabriel Kane demoon na dibeer gi ca Matam ñeel activité am ya. Féministe bi yóbbu na rek conteneur jumtukaay ca l'hôpital régional Ourossogui ba. Wër na itam gox yu ci mel ne Dabia, Odédia, Pété ak Boké ngir saytu dispensaire ya mu jotoon yóbbu matériel laat mi jàll. Bi tournée bi jeexee nag, kilifa ya dañu rafetlu la mu def ca dëkk ba. Ku ci mel ne Thierno Samassa bu Matam, moom mi la nag waxtaan ak Gabriel, mu muy wax ni rek dañu koy ñaanal fu ñu toll ndax ci kër gi la bokk. Ay ndaw yu toll diggante 18 at jàpp 20 at la ñu bettoon ci anam wu ñaaw lool guddi kaltine 15 ci weer wi. Dañu luwe woon benn chambre meublée ca weti plage BCEAO ñeel fête bi doon fa sëy. Ñañu jàppoon.
Nag dañu doon ca tudd benn ndaw yi seen Petit Gallé. Sunu ay naataangoo di xam ne ni Amadou Anne bokk ca. Nee nañu bokk na rek ca ñëwoo police. Kawteef jéem na ko jot ba mu xamal leen ni rek ma nga studio di waajal singalam. Amul benn explication bu muy joxe ndax moom du góoru détail. Pierre Goudiaby Atepa mooy àddu ci digganteem ak njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko, di xam ne ni ñëpp xam nañu seen diggante te dañuy waxtaan léeg-léeg, waaye daal faaw mbir yi leer. Moom am na 75 ans, ab doyen la jàppee boppam. Waree fam fi mu ne ni nag moo di boole ñëpp. Nee na bëgg-bëggam moo di jàpp ci loxoy njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko ak bu njiitu réew mi Macky Sall ba ci yeneen leader politique yi ngir saxal jàmm seen diggante, lépp ci intérêt réew mi. Bu ko mënee sax convaincre Macky Sall ngir ci élection présidentielle 2024 gi dañu war a amnistier Khalifa Babacar Sall ak Karim Wade. Léegi nag bu ànd teeg Macky Sall du ko nëbb. Ku nekk ak na muy lijjantee koppar. Ramatoulaye Ka ak Awa Gueye, ñaari gune lañu yu toll ci 20 at. Aljuma ji weesu la ñu leen taxawal ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, di leen toppee collecte illicite de données, usurpation d'identité numérique ak escroquerie ci kaw ndaw si di Khady Ndiaye. Xale yu jigéen ñi nag dañu doon bëggoon ni ñooy Khady Ndiaye, jëlal ko paray xameelam. Awa Seck doon ci am xaalis bu bari di ko séddoo complice am bi daan na ci am diggante 20, 15 ba 10 000. Na mu ko xamalee àttekat ba, xamal na ko it ne bu mbuboo waan ni mooy Khady Ndiaye dañu koy invité, bu ko defee rek mu ne amul paas, ñu daal koy yónnee xaalis. Parquet ba doon wax ni rek dañu leen war a teg daan ndax kat dañu yàq deru Khady Ndiaye. Seen avocat ba di ñaan ñu àtte leen ci yërmande. Àttekat ba nag mujj na teg ci seen ndoddu 2 at yu ñu dul tëdd. Ab néew benn waay bu ñu ne xelam neexul la sapeur pompier génnee ca ndox yu salte ya ca Technopole foofee ca Pikine. Ña doon romb ñoo ko fa seen dal di woo police. Xamleeguñu nag anam ya kawteef ga amee. Lu ne nag mën naa wundu lu ni mel. Ginnaaw ba mu tàmbalee woon di yàqu nag, procureur bu tribunalu Pikine dafa joxe ndigal ngir ñu denc ko foofee. Xam nañu ni rek Géejawaay la dëkk, waaye waxaguñu identité am. Accident gu metti loolu moo am ci yoonu Linguère Matam gi, boori croisement Barkédji, 30 kilomètre dox digganteem ak Linguère. Benn 4x4 marque Toyota ñu dippee ko Wopuya, immatriculé SL 44 83 C, moo saaraan daal di këpp. Benn nit ñàkk na ca bakkanam, 16 jële ci ay gaañu gaañu. 10 ci ñoom nag ñoo ca gën a méttile. Sapeur pompier yu Linguère ña nga yóbbu woon victime ya l'hôpital Magatte Lô. Dossier wu Adji Raby Sarr Ousmane Sonko yegg na ba biti réew. Bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yi laas ñafa rek ex masseuse Sweet Beauté bi ñoo jël ndogalu yóbbu ci yoon njiital kuréelu Pastef gi foofee ca biti réew. Dañu fas yéene saisir Cour européenne des droits de l'homme ngir ñu àtte mbir mi, ndax nee nañu délai ba ñu ko waroon a àtte ci yoon dal dina romb bu yàgg. Tabu Sénégal mënul àtte yëf yi, Bruxelles am nañu compétence yi war ngir traiter dossier bi. Di fàttali rek ne ci loi googule la Belgique sukkandiku woon doon réclamer extradition wa Hissène Habré ngir ñu àtte ko, waaye maître Wade bañoon. Ci nguurug Macky Sall gi la ñu mujjoon àtte ndem si yàlla njiital réewu Tchad bi fii ci Ndakaaru, tëjoon ko diiru dundam. Journal bi nee na bu Sénégal vidéwul dossier bi nag, Belgique ñoo koy def. Xamle nañu it ne am na ay organisation internationale yuy waaj a dugg ci mbir yi ngir jàppale Gabriel Kane. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Les Échos moo di ñu xamal ni CNG la mu dagg ci payoru mbër yi mi ngi yem ak 31 millions 695 mille ci bile saison. Bokk na ca la ko waxal surplus d'accompagnant yi, dépassement wu temps bi ci seen wàccaayu xarfa xuufa yi, bouteille yu bari ya ca biir géew ga ak retard yi ci heure convocation bi. Ci Balla Gaye 2, Bombardier, Gris Bordeaux, Lac de Guiers 2 ba ci Yaawu Jàll, promoteur yi génnewuñu rek lu ëpp 244 millions 450 mille. Ñeel dépense yi nag, CNG mi ngi génne 46 millions. Koppar googee nag mi ngi bawoo ci droit d'organisation yi promoteur yi fay arbitre ya, médecin yaak service yu commission d'organisation ba ñoo ko daal di séddoo. Ba muy def bilan wam, CNG nee na rek organisé na 145 journée wu lutte avec frappe, 84 fii ci Ndakaaru, 18 sa Diourbel, 18 sa Thiès, 6 sa Ndax Géej, 11 ca Kaolack, 4 sa Louga, 2 ca Kaffrine, Kolda ak Sédhiou nag ku ci ne rek da ngaa organiser sa journée de lutte. Roi des arènes Modou Xarañ Lo ma nga jamono ji États-Unis, toll na rek ci ay semaine ba mu fa demeek léegi. Lu li mel nag ngir nekk ci weti soxnaam si di Mariem mi nga xam ni dafa am doom lu yàggul dara. Dakar Buzz di bokk ak ñoom mbégte mi, di leen ñaanal doom ji dund te am ndey ak baay. Aston Villa signé tout l'attaquant Watford bile di Ismaïla Sarr, retiré wu na rek ci recrutement wu international sénégalais bi. Transfert bi antuwul. Moo ne nag gaaw gi weesu déggoo woon nañu ci kàddu ñeel transfert wu Ismaïla Sarr. Doomi Ndar ki nag waroon a signé contrat bi tey ci altine gi, waaye nag bu nu sukkandikoo ci Sky Sport mi joxe xibaar wi, teg nañu lépp ci Suuf dafa mujj nag am ñàkk déggoo ci diggante ñaari parti. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.